Madame, nuyu naa la. Madame, nuyu naa la. Lan ngay wax ci victoire Boy Niang démb bi?
Kontaan, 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 kontaan.
Waaw, mais yow loo bëgg a wax ci victoire démb bi?
Dama doon tabax néeg sama néeg. Sama waa kër dañ doon tabax kër ga, tabax ko ba pare.
Le grand coach Senghor, lu ma wax dama koy gis ci làmb.
Mais man Iba Kane, suñu kër dañ ko tabax ba pare, man ma doon tabax sama néeg ci kaw.
Waaw.
Mardi damaa ñëw, ñu ne ma Boy Niang moo fi indi ciment bi, ciment baa ngi foofu ba tey laalu ma ko ndaxte waaw.
Moo ko war, da ngaa yàgg ak moom. Jërëjëf. Waaye bu ma gërëm, gërëmal ndeyam ji.
Ba pare waaw, mënoon naa fi ñëw nga naan non Boy Niang yow kii ngay àndal.
Dëgg la, dëgg la.
Man lébu laa, kenn du ma topp.
Yàgg nga fi.
Waaw.
Ndeysaan, soxna si, nuyu naa la.
Yàgg nga fi. Iba, na nga def?
Iba Kane, boo paree nga ñëw ñu yeggal.
Xuloog yow ba pare.
Dañu yeggali. Ndeysaan.
May xuloog yow ba pare.
Andi ko, maa ngi nii, Iba, ñu ci kaw.
Jàmbaar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Iba.
Li ma waxoon yëpp gis naa ko.
Waaw Iba, ñun dañoo baaxoowul di wax.
Waaw.
Waaw, Yàlla dafa def nag ñu nekk ay techniciens yoo xam ne Yàlla daf ñoo bind ñuy liggéey ci lëndëm. Mooy li tubaab di wax on travaille dans l'ombre.
Waaw. Consigne yi lan la woon contre Balla Gaye 2? Stratégie bi lan la woon?
Waaw, stratégie bi mooy booy moo ñaa ko dàq bëree. Ma ñëwaat ci yow. Nee naa la loolu bu ma ko teeloon wax, lamb ji day jël beneen imposture.
Waaw.
Waaw, mais comme Sénégal moom kun bëgg rek bëgg nañ la.
Dëgg la.
Duñ xool loo mën ak loo mënul. Ñi bëree loxo ak tànk, Boy Niang mooy seen champion.
Dëgg la.
Ñi bëree loxo kese, Balla Gaye mooy seen champion. Wax naa la ko, nee naa la nangul naa ko léppam.
Waaw. Waaw.
Mais ni mu mel Géejawaay la ko mel, mais melu ko si ñun. Nee naa la nangul naa ko lépp si ñeneen, mais si ñun amu fa dara.
Waaw. Amu fa dara.
Déedéet. Ndax munul, parce que non, soriwuma, parce que munul bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon, di ko Eumeu Sène daan ko ñaari yoon.
Mu ne teg ba Boy Niang ne teg. Waaw.
Ñun boobu fan lañ nekkoon?
Yéen a ngi woon fii.
Ñun ñooy technicien wu Pikine.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ma ne la moom effrayé wuñu ci benn côté.
Dëgg la.
Waaw.
Balla Gaye ñëw taxaw, Boy Niang taxaw.
Waaw.
Lu tax Boy Niang deful benn effet, yënguwul?
Waaw, non, newoon naa la, wax naa la ko ci suuf. Ma ne la Balla Gaye du Boy Niang du dellul Balla Gaye tànku ginnaaw. Ah.
Dëgg la. Balla song dóor du jàppante.
Waaw, non, da nga naan Balla abrégé combat bi, mel ni kuy laal suuf dem jàpp tànk. Waaw, non, bu jàppoon ñaari tànk.
Balla Gaye moo abrégé combat.
Moom moo abrégé combat bi kay.
Abrégé mooy jeexal combat bi.
Mooy nag ko jeexal, mooy non, abrégé mooy nañ ko tënk.
Da ko tënk.
Nañ ko tënk, waaw.
Waaw. Lu tax mu def loolu?
Waaw, non, xam na li ko ciy fekk. Ah non, quand y a tout, waaw, y a du goût.
Bu abrégé wul woon combat bi, lu ko si fekk?
Non, goût moo ko ciy fekk. Waaw, lu ko ciy fekk maanaam xale bu déterminé ñëw war a ñëw ci kawam moo ko ciy fekk.
Moo ko ci naroon fekk.
Waaw, loolu moo ko ci naroon fekk.
Rotation bi Boy Niang 2 def lan la?
Waaw, non, Boy Niang yaram bi lépp bëre la. Munoo formé woo Pikine mbooloo ñëw sa papa per écrit nga nekk cuune, munul nekk. Non, loolu munul nekk, munul nekk.
Ëllëgu Boy Niang 2.
Ëllëgu Boy Niang 2 na ko waa lamb ci xaar, xam ne dafa bokk si lamb. Papaam c'est un très grand technicien. Ma waxaat ko waa Sénégal yëpp ne Dégol bokk na si ñi dàq jàngale bëri si Sénégal. Boo demee si Papa Yade Tëngéej mu wax la ko, boo demee si Abdou Badji mu wax la ko. Dégol c'est un très grand champion. Nga may ma tamit ma nuyu sama waa staff bi nga xam ne ñoom laay àndal di liggéey, mooy waa école de lutte Boy Niang. Ku ci mel ni Cheikh Ndiaye, sama coach, le coach principal. Man nee naa la benn ndongo laa rek si école de lutte Boy Niang, coach Maysa Dégol général. Waaw.
Jërëjëf mon frère.
Ok grand, merci beaucoup.